Lay nekk. Wax naa leen, Ousmane Sonko, ku mu tollool jamono ci wàllu politique guddi ñu toll, moo la dàq politique, wala bu la ëppul doole ëppoo ko ko. Li la koy wan mooy nekk ci kaso bi, léppay dox. Di joxe ay ordre ci biti, gars yi di ko exécuter. Jàpp sa ay militants yu bëri, nga gën a ëppale ay militants. Joxe ndigal ñu pare ne ki topp ci yow te nekk ci kaso bi, yëngal waa nguur ba ñu joxe ay chiffres yu ñu xamul. 3 millions parrain, lu ñu koy doyee? Alors nguur gi nga xam ni tey parrainage yi mu war a am parlementaire la. Amadou Ba, bu ñu doon parrainer candidature am, parlement bi, parlementaire ñoo ko war a parrainer wala élus locaux yi. Vraiment Amadou Ba soxlawul parrainage bu citoyen bi. C'est pas la peine, coono boobu jaru ko. Te ñoom xam nañu ni fi ñu jaar def fa ay nemmeeku, dajaluñu fa loolu ci ay parrain. Ñoom ñoo la gën a xam, parce que Amadou wëragul Sénégal. Jeexalagul Sénégal, xaajalagul Sénégal. Te fi mu dem fépp saxit nag, néewul ni leen fal leen ma. Nit ñi kay ñoo mel ni ku xiif, ñiy créer ay association, ñii ay horizon, ñii ay les amis de Amadou Ba, ñii ay copains Amadou Ba. Mais Amadou waxu leen dara, moom néewul ba leen maa bëgg, damaa bëgg a falo. Léegi d'accord, Khalifa, coow bi mooy Sonko mënoo ko tee am doole ci campagne bi. Xoolal, mooy fal kii falu, même bu nekkee kaso lay nekk. Kii falu, Sonko koy fal, amoo ci pexe. Nañ ci dem ba ci élection yi. Beneen bi ci des nag mooy Sénégal dañu bëgg changement. Après gestion wu 12 ans, dañu bëgg changement. Ki ñu faloon Macky Sall la tudd, jeexal na mandaawam. Kenn duñu imposer phénomène u Niger, bëgguñu ko Sénégal. Te teg teg li amoon Niger, teg teg jàpp opposant bi gën a ëpp doole, dugal ko kaso, indi sawaay mu remplacer la, baaxul ci am réew. Parce que nit ñi, Sénégalais yi, dañu yëg ni président Macky Sall mooy seen président. Loolu la ñuy yëg, loolu la ñuy dund, mais yëguñu keneen ku ñu falul ni yaay seen président. Bu ñu bëggee forcer. Am na benn suq Amadou Ba, ndeysaan, moo yónnee message ni ma: Mansour Diop, yaa sonn, doo bàyyi Amadou Ba. Mun ko Amadou Ba moo sonn, moom muy wër Sénégal rek te xamuñu lu muy dox, moom mi campagne rek te néewul ba léegi bëgg naa falu. Moom mi Macky Sall nii moo tane ci ñi ma doon def casting, tane.
Tane.
Macky Sall waxul moo gën de, daf ni moo tane, c'est mieux. Wax leen tubaab de, mieux, moo tane ci ñi ma doon def casting. Moo tax ma def ko tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, muy kuréel gi boole woon ñoom parti politique yooyele. Mais ñun am nañu droit ni faluñu coalition Benno Bokk Yaakaar.
Doy na sëkk.
Et chaque Sénégalais a le droit, mu politique ak mu ñàkk politique, mu def campagne ni bu ñu fal. Comme ni mu ni Sénégalais bu nekk amee sañ-sañ ni campagne leen pour fal Ousmane Sonko, campagne leen pour fal Abdourahmane Diouf, campagne leen pour fal Thierno Bocoum. Chaque Sénégalais a le droit. Comme ni nga waxee campagne leen pour fal Amadou Ba, du Sénégalais yi sañ nañu loolu. Kan moo ñi ma wax ni APRiste bi bul wax ni campagne leen fal Amadou Ba? Kenn ñi ma ko saa bu leen neexee ñu wax ko. Amadou fi nekk. Amadou mooy choix wu Macky, Amadou la ñu bëgg. Ñun tam am nañu droit ni Amadou doo suñu choix. Amadou du ñu la fal. Du ñu togg suñu boolu ceeb bi ne la yaa koy taaj. Ñun xam nañu fi ñu koy taaj, lan la ñu basan teg suñuy ndox. Dañu bëgg changement Sénégal. Et Baye Moussa, loolu mooy minimum ci liberté bu nit ko war a am pour prôner ko, pour défendre ko Sénégal. Que ni ñun dañu bëgg beneen choix, dañu bëgg changement ci Sénégal. Tout sauf Amadou.
Tout.
Tout sauf Amadou.
Ak programme yoon benn programme PSE bi ñam nañ ko.
Ñun Sénégal, man en tant que Sénégal, sañ naa ni fu mu xëyee sa waay bu leen fal Amadou, dañu bëgg changement. Khalifa Fall sañ na ko, comme itam ni mu ko sañee Ablaye Ndiaye, suba bu xëyee ni hey, bu leen fal Ousmane Sonko, fal leen Amadou. Man noonu laa sañee ni su ma waxul fal leen kenn itam, Amadou moom duñu ko fal. Te loolu ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg. Dinaa ci def vidéo, def ci discours, def ci conférence, wëree ko àdduna bi. Incha Allah, fu mu jaar mën leen faluñu Amadou. Macky la ñu faloon 12 ans, jeexal na. Ñooy tànnaatal suñu bopp ki nekk ci bopp réewu Sénégal, faluñu Amadou.
Changement rek.
Loolu sañ-sañ la.
Ban jàngat ngay def? Macky sax bu doon laajaat askan wi seen jëmmi bopp, dañ ko ni doy na, ndax dañ ko woon ci ñaari élection yii ni ko ñaar nga war a am, doy na.
Mais Baye Moussa, ñun dañu am sañ-sañ. Politiciens yi fokk ñu xamal leen ni wallahi moomoo leen dëkk bi. Moomoo leen réew mi.
Suñu sañ-sañ mooy taxaw ni leen ñun duñu ko def. Ñun duñu leen fal, diw la ñuy fal. Yee Sénégalais yi, wax ak Sénégalais yi, xamal leen ni dëkk bi dafa metti, dund gi dafa metti, te bi muy metti Amadou ngi fi. Dañoo bëgg changement.
Di jaajëf.